Kon sëñ Ahmadou, laaj bi may njëkk a laaj, mën naa la ko njëkk a laaj, ñu tàmbalee ci yow. Wirdu yi ñu woowee al wirdul maxuus, ndax loolu aw tur la dëgg-dëgg wuñ ko mën a woowee wala déet? Ndax mel na ne laaj yi sëñ Moussa Diop wax bokk na ci ne al wirdul maxuus, ku xam arab sax xam ne du aw tur, noonu la ko gisee daal. Ma doon laaj loolu les ci war a jàpp rek.
Jërëjëf sëñ Mamour. Sëñ Mamour, xam nga ne tur moom maanaam lu yombi mbir la, te mooy lépp loo xam ne tudde nañ ko mbir rek ba mu siiw ca rek, loolee turu loolee la. Moo xam loolee am na maana wala amul maana, moo xam turu am na maana wala amu ko. Fi ne borom xam yi nga xam ne dañuy xamle tur ci boobu mooy lan, dañuy wax ne huwa lafzu addallu ala al musamma, maanaam bépp baat boo xam day tegtale ne day tegtale mbir mii, baat ba dee su ko seetati, ginnaaw tudde nañ ko ko rek ba mu sax ca rek loolee la. Loolu borom xam yi jàngale jëmmi tur di ko xam ne loolu jëpp loolu lañ ci wax. Ñeneen di wax ne huwa al qawlu dallu ala al musamma, ñeneen ñi wax ne al ismu ma abana an musamma saxsan kaana aw gayra saxsin misla rajulin wa imraatin wa zaydin wa hindin wa naxwihi min al mariyaati wa aalimin wa maalumin wa naxwihi min alsifaati wa ilmin wa qudratin wa fahmin wa naxwihi min al maani. Maanaam xeeti bu moo xam jëmm la wala melo la wala maanaa la ci maanaa yi, mbir mën a doon rek buñ ko tuddee mbir ba mu siiw ca ba ñëpp xamee ko lool rek, loolee mooy tur. Fi mu ne lu mel ne Dakar ci misaal, Dakar aw tur la, kenn xamul, mën nga bañ a xam lu muy tekki, waaye tuddee nañ ko ab bërëb ba mu siiw ci ba ñëpp xam ne fii Dakar lañ koy wax. Fii ne xasida ak wakaana xaqan nay gis ñu ne wakaana xaqan rek la murid yëpp wax, waaye fi mu ne wakaana xaqan képp boo ci yemee fii ne daanaka mën nga ne du la jox maanaa, waaye foo tuddee wakaana xaqan seen xel yëpp dem ci xasida gi sàngam sàngam gee. Loolu mooy tur. Tur mooy loo xam ne maa dalla ala maanan fii nafsihi, wax ne dalalatan mujarradatan an al iqtiraani, noonu la ko borom xam yi taarife. Wa lahu xasaisu minha jawaazu isnaadi min ilayhi wa duxulu xarfi taarifi wal jarru wa talwin wal idaafa. Maanaam al wirdul maaxuus nag alji ba mu ci tàbbee rek, ci alji boobee la nekk aw tur. Rawatina itam dafa am luñ gàttal foofu, mooy al maxuuzu min Allahi bi waasitati rasulihi sallallahu alayhi wa sallam yaqdatan laa mën a aman.
Maanaam
Maanaam wird wi nga xam ne dañ koo jëlee ca Yàlla, dégg nga, daa jóge ca sunu borom tabaaraka wa taala, jaare ci Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, ñëw ci sëñ bi ci jamono joo xam ne sëñ bi booba nekkul ci nelaw, ci ak ñàkk nelaw la ne ak yeewu jar, yonente bi indil ko ko jëxëran mu jóge ci sunu borom. Wirdu woowu yi noonu la tudde. Fi ne yeneen wirdu yëpp it noonu loolu rek lay tudde. Al wirdu tijaani ngay wax, al wirdul qaadiri, al wirdu saadari, al rafaa'i, noonu lu wirdu yëpp noonu la tudde. Maanaam ba ci alji tàbbee rek loolee la doon tur.
Tey sax bu fekkee sëñ Moussa nangu na ne al wirdul xaatim aw tur la.
Waaw.
Yaakaar naa ci arab, ndax daf ne ku dégg arab mën nga ko xam, waaye al wirdul maxuus ak al wirdul xaatim ci waxinu arab moom wuute amu ci.
Amul sikk.
Sëñ Issa.
Tabarakallah, sëñ Ahmadou, leeral yi am na solo ci tur ak lan mooy doon tur bañ jàpp ne lii tur la. Li nga ci wax doy na sëkk. Xam naa day mel ne doon na kon mata laaj sax laaj bi bu ma ko mën a delloo sëñ Moustapha, ñu di ko nuyuwaale, sëñ Moustapha Diop di sunu mbokk ñun ñëpp, di sunu xarit, di sunu wëllëre. Loolu sax xam naa kon fi laa jaaraale bàyyi lu xel mbir, ndax jamono tëdd na noonu, léeg-léeg nit ñi ñuy dugg ci ay biir diggante ak ay mbir te duñ xam nu mu demee. Dana baax ñu xam ne tooguñ fi ngir di wax ci jëmmi diw, waaye ci ay xalaat la ñuy wax ak ci xam-xam. Xam-xam nag ak xalaat moom du mbirum kenn dal, mbirum ñëpp la. Nit ki waajuram wi ko jur sax bu ñu wuutee ci ay masala, ci ay déggin ci mbir, mu jàpp ne lim ci jàpp bokkut ak li gën a sax wala li gën a ami firnde, daa am waru garu war a feeñal la nga xam ne mooy la sax. Kon nag keneen waxi nopp. Tey it wuute ci ay déggin ak gisin, loolu moom luy borom xam daan al ixtilaaf laa yufsidu lil wuddi qadiya, du yàq dara. Sëñ Moussa borom xam-xam la, gëstukat la.
Xam-xam ak gëstu nag teewut nit ki léeg-léeg juum di ko dal, ndax li kulli jawaadin kabwa, li boro arab yi daan wax, naaru góor wu nekk du ñàkk bis rek mu tërëf daanu wala yu mel noonu mën naa am. Li wér nag mooy ci masala yi moom ay njuumte yu metti wax dëgg Yàlla da ko ci def. Loolu suñu sax man dana ma jéggal loolu ndax miin na ma ci loolu, waaye ay njuumte yu méttee métti da ko cee def yoo xam ne wax dëgg Yàlla daa wuuteeg li texte yi wane, wuuteeg liñ ci mën a déggee. Waaw, ndax mbir mu mën a doon moom day am ay mbir yoo xam ne moom lii kese lañ ci mën a dégg, li ñu tuddee nas la, maanaam mënees cee dégg lu lii ci déggin wér. Am yoo xam ne mënees nañ cee dégg ay déggin yu bokkut, boobaa moom bu ci ay déggin wuutee dees na ko nangu. Waaye nag da cee am ay mbir yoo xam ne moom da caa indi ay déggin te doonul luñ lu déggin mën a wuute. Bokk na ci rek lu mel ne lii mu wax nii ci ne al wirdul maxuus du tur. Xam naa moo tax baaxoon na mu dolli woon sax, dolli ci leeral lim ne ci ku dégg arab waroon naa wax kon lay wi lay wane ne du tur, waroon na ko wax. Xaj na loolu kañ dana ci ñëwaat, xaj na bis wax ñu lan mooy wane ne ci ku dégg arab al wirdul maxuus rek du tur. Xaw ma ne bëgg a wax leer na am de. Loolu xaj na kon dana ci ñëwaat moom bis. Waaye liñ xam daal mooy ñaari baat yi moom boo gisee amul benn différence seen diggante. Al wirdul maxuudu ak ni ko Sëñ Ahmad waxee léegi, ndax dañ koy gàttal di ko waxee noonu waaye yëmut foofu. Al maxuudu min Allahi la ba wax jeex. Moo nga ne al wirdul xaatim, ñoom ñaar benn rek la.
Ndax moom it ak gàttal la.
Te même al wirdul xaatim it gàttal rek la. Ndax sëñ bi li mu bindal boppam, ñun ñëpp ñu am texte bi.
Waaw.
Mooy al wirdul xaatim al maxuudu min Allahi bir rasulil xaatim. Ñoom turi benn la sax da maanaam dafa jaxasoo ba mënoo seen leen tàqale sax, wax dëgg Yàlla. Jëm leen tàqale jàpp naa ne faaw jafe-jafe lay indi.
Macha Allah.
Léegi kon moo tax dolli ci it loolu du jafe-jafe daal. Maanaam buñ ko tudde woon waneen xeetu tur wu mën a doon, li ci am solo mooy rek mu doon luñ ko mën a ràññee. Ndax tur loolu lay jariñ, ñu mën a ràññee mbir ak mbir. Te lu mën a xew mën a sa ko ràññee. Léegi doon na sëkk. Beneen at bi mooy li ngeen dugg léegi, ndax ci arab moom xam nga al daa am lu muy tegtale, al daa am lu muy jariñ, al jooju dugg daa am lu muy taxqiq, day tax ñu xam ne lii nangam la sangam, maanaam da koy xaw ma nu ma ko mën a waxee, da koy préciser daal nu ma ko mën a waxee. Ok, al jooju loolu lay jariñ foofu. Léegi bu ko defee kon jàpp naa ne gannaaw bu ñu xamee loolu ci naxoog lépp ba noppi, bëgg a dàq ne du tur moom xam naa dana xaw a jafe.
Tabarkalla.